Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaax, di leen balaax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ak fu waay mën a ne. Di ziyaara mboolem kilifa yi ne ci biir daara ji yëpp, di leen wàcc kenn ku ne sa wàccuwaay, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoom yéen a dellu siwaat suñu programme incha allah. Xadis bi ne indoon te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni si jàngal ñetti yëf yi nga xamante ni si Yàlla suñu boroom des ci kafaara ay bàkkaar, maanaam ñetti yëf yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ci koy doxale noonu rek, Yàlla suñu boroom mën na ci jaar, maanaam effacer la say bàkkaar, yëkkatil la say daraja. Ñett yooyu nag Yàlla ñu ci ñëwaat ak yéen incha allah. Salaasatun asbaabi yukaffiru llah biha dunub. Fi saxiix al Muslim an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: alaa adullukum ala ma yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfau bihi darajaat? Qaalu: balaa ya rasulallahi. Qaala: isbaaxul wudu'i ala almakaarihi wa kasratul xataa ila almasajid wa intizaaru salaati ba'da salaat, fa zalikum ribaat, fa zalikum ribaat. Xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ci jàngal, mu ni ñetti yëf yoo xamante ni si Yàlla suñu boroom daf ci effacer ay bakkaar, maanaam daf ci far ay bakkaar. Mu ni fi saxiixil Muslim an Abi Hurayrata, jële nañ ci saxaaba bu ñu Abi Hurayra radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni xaala, wax na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni alaa adulukum, xanaa duma leen digal, ala ma yamxullahu bihil xataaya, ci ñett yi nga xamante ni si Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala daf ci far ay bàkkaar, daf ci effacer ay bàkkaar. Ginnaaw ci loolu, wa yarfa'u bihi darajaat, ak ginnaaw bu faree ñett yoo xamante ni Yàlla suñu boroom daf ci far ay bàkkaar ba pare yëkkati la ci ay daraja. Ñett yooyu mu ni mooy yan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax nag saxaaba yi la ko doon waxal. Xaalu, ñoom wax ñoom saxaaba yi ni ko balaa yaa Rasulullah, axa kay yow yonente bi Yàlla bi. Xaala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ñett yi nga xamante ni si Yàlla suñu boroom daf ci far ay bàkkaar ba pare yëkkati ci ay daraja, ba sa jëkk mooy isbaaxul wudu'i alil makaari, mooy jotal cër yi nga xamante ni si mooy cër yi njàpp yi, maanaam di matal njàpp. Cër yi nga xamante ni si nii boo jàpp danga koy raxas, nga raxas ko ba mu set ba mu mat. Fépp foo xamante ni ci war nañ koo raxas, nga raxas ko ba mu mat. Boobu mooy bu si jëkk. Ñaareel bi mooy kasratul xutaa ilal masajid, muy nga baril looy dem jàkk. Mu ni boobu mooy ñaareel bi, kasratul xutaa ilal masajid. Li mu bëgg wax rek mooy ngay julli ji ci mbooloo ma. Bokk na ci li nga xamante ni si day far ay bàkkaar di yëkkati ay daraja, mooy matal cëri njàpp yi, di ko raxas ba mu set, ak di bari looy julli ji sa mbooloo mi, di baril ay jéego jëm ci jàkk ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar yooyu day far ay bàkkaar te day yëkkati ay daraja. Ñetteel ba muy wa intizaaru salaat baada salaat, mooy julli goo julli rek nga xaar ga sa des. Li mu bëgg wax mooy ngay taxaw njàpp rek, saa boo jullee ba pare rek fu la julli fekk rek nga mën koo julli. Mooy intizaaru salaat baada salaat, mooy di taxaw ak njàppate fu la julli fekk rek nga mën a julli. Ñett yooyu daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni day far ay bakkaar te day yëkkati ay daraja. Fa zalikum ribaat, fa zalikum ribaat, maanaam lii daal ko si jàpp mooy buum gi nga xamante ni si képp ko si jàpp Yàlla subhaanahu wa taala mën na si jàpp faral la say bakkaar te yëkkati say daraja. Xadis bi nag imaam Muslim solo na ko ci beneen riwaaya. Kon mbokk yi, ñett yi daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xamante ni taxaw nga ak moom, Yàlla suñu borom mën na ci far say bàkkaar, yëkkati say ay daraja.
Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am bis mu toog saxaaba yi ni leen ndax duma leen wan wala ma wax leen loo xamante ni si Yàlla suñu borom dina li ci far seeni bàkkaar ba pare yéen yëkkati seen ay daraja. Saxaaba yi ni ko ballaa ya rasulallah, axa kay yow yonent Yàlla bi. Yonent bi ni leen yi nga xamante ni si day far ay bàkkaar te day yëkkati daraja bi si jëkk mooy di matal cëriñ jàpp yi, ba sa des muy di bari looy dem ci jàkk ji wala bari looy julli ji ci mbooloo mi, mooy bari ay jéego jëm ci jàkk ji. Ak ñetteel ba muy xaar julli fu la julli fekk rek nga mën koo julli, mooy di taxaw ak njàpp, mooy fépp foo xamante ni si daal toog di xaar julli wala ngay intisaaru salaat baada salaat, mooy ngay xaar julli ginnaaw julli geneen kon ku ci topp, mooy li mu bëgg wax daal fépp foo xamante ni si julli fekk na la fa nga toog xaar ka ak di fekk nag nga ànd ak taxaw ak njàpp. Mu ni lii daal ku siy jàpp, jàpp nga ci buum gi nga xamante ni si mooy buum gu dëgër gi. Ni fa zalikum ribaat, fa zalikum ribaat, lii daal mooy digtal ak dénkaan yi nga xamante ni si subhaanahu wa taala yonente bi nee na képp koo xamante ni si taxaw nga ko, Yàlla dina far sa ay bakkaar, yëkkati sa ay daraja. Yal na Yàlla defal déggu ànd ak topp, lépp lu ci dëng si ñun ñee, lépp lu ci jub ci mbaaxu suñu borom la. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.